Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar. Ñu dellu siwaat ak liñ doon ànd ak yéen. Xam naa am na ñu doon xaar bëgg a xam seen tabia wala seen étoile wala seen ay sarax. Loolu dinañ ci continuer ñëw incha allah. Waaye ñi nga xam ne it seen yitte moo nekkoon mën a liir alquranul karim ba bu ñu joxee benn njariñ ñoom ñu mën koo mën a liiral seen bopp. Waaye it su fekkente ne maanaam xëy nañ ñu mën di jàng alquranul karim comme mboolem jullit ñëpp niñ koy defee, wala ñuy jàng xasida wala leneen lu ñuy mën di jàng daal. Loolu nag baax na lool. Mu mel ni nag booba ba kenn ci xale yi dugalalee vidéo bi mujjoon ba léegi taxul woon ñu ñëwaat ci. Kon nag 28 lettres yi mu mel ni benn moo ci desoon. 28 lettres yi mu mel ni benn moom moo ci desoon. 28 lettres yi mu mel ni benn moo ci desoon. Léegi benn boobu nag suñ ko jëlee, 28 lettres yi jeex. Te méthode bi ngir nit ki mën a liir, maanaam fer ijji xàmme, méthode bu gaaw lool la sax, ndaxte xëy na bokk na ci méthode yi nga xam ne daal boo xoolee araf bi dañ koy jël niñ koy bindee yépp ñu daal di koy indi. Loolu nag boo ko xësee xam, ràññee ko bu baax a baax, def ci sa temps, kon day mel ni foo fekkati araf bi rek danga koy mën a lire, parce que niñ koy bindee yépp indi la woon nañ la ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu fekkee araf bi dafa am ñaari xeetu bindin yuñ koy bindee it, ñaari xeetu bindin yooyu yépp dañ la ko doon indil, comme ci nga ni nga gise woon fii ci kaw, xu ak xuu. Gis nga ñaar yi ñoo bokk nuñ leen di liire, waaye bokku ñu leen di binde. Donc moo tax gis nga ñu indi ñaar yëpp niñ leen di bindee. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag kon 20eelu araf bi ak 8 ci lañu war a ñëw. Buñ noppee nag joxe maanaam quelques exemples ci araf yi, nooy boolee tur ba mën a bind tur. Bu ko defee nag ñu doogay tàmbali jël lu mel ni Fatiha nag di ko ijji par benn. Xam naa loolu xale yi dinañ leen ko defal incha allah bu soobee Yàlla ci daara ji. Loolu lu am njariñ lay doon, ndax jullit moom le Sëriñ Tuubaa waxoon ci Masaalikul Jinaan rek, gàtt gàtt daal war naa jàng ñaari isim ñett bis bu nekk. Loolu nag moom ku ko mënut it, wax dëgg Yàlla baax na nga góorgóorlu ngir mën ko. Te it nga amoon sa waajur woo xam ne bëggoon nga ko lool, amoon yéeney tekki ba teral ko, Yàlla dogal balaa ngay am alali àdduna mu wàcc liggéey. Baax na buñ koy ñaanal, bu ñuy séddale kaamil nga jël ca. Waaye sa waajur wàcc liggéey wala sa mag, sa rakk, ki nga gënoon a bëgg, sa xarit, ñuy séddale kaamil ba ñëw ci yow nga sëgg, loolu waxuma sax maanaam naqar wi sa digganteeg sa boroom, waaye rek gàcceeg àdduna gi ci nekk rek, sëñ bi jar na jàng alxuraan. Rawatina nag sa xarit boobu nga xamante ne ni amoon na ci yow confiance, bëggoon loolu lépp luñ koy defal nga bokk ca, mu nekkoon sa confident comme ni ngeen koy waxee. Waaye nag ba mu demee ba fam la gën a soxla muy ñaan, yow mënoo participer ci li gën ci liñ koy ñaanal, muy alxuraanul karim. Loola musiba la te loolu gàcce la. Kon jullit bu nekk nag war na def effort bu baax a baax a baax ngir mën a lire alxuraanul karim, ndax mel na ni dongay daara yi moom jàmbaar lañ ci, ñu ngi jéem a def effort ngir jàngale. Loolu lu baax la. Kon yal na leen ci Yàlla fay yiw, ñoom dong yi ci jéem a maanaam def yépp ngir jàngale, waaye it ak ñi nga xam ne ñoo ngi góorgóorlu ngir xam, ndax jàng moom du wees. Loolu lu mat a bàyyi xel la, surtout àdduna fi mu toll léegi. Nit ñaa ngi jàng anglais ci internet, ñee ngi jàng français ci internet, ñee ngi jàng wolof ci internet. Kon yow nag war ngaa mën a jàng li gën ci internet, mooy alxuraanul karim. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Te it bul découragé mukk, góorgóorlu rek. Jàng nañ ci benn téere Sëñ Tuubaa ci Nahju Xadaayil Xaaj, muy wax ne man xara al baaba wala jawalaj, maanaam daal nit koo xam ne da ngay yóotu mbir rek, lu mu metti metti metti, boo bàyyiwut da nga ca jot. Loolu lu wër la, kon lu mat a bàyyi xel la. Kon daal araf bii di 20eelu araf bi ak juróom-ñett moo nekk nii. Moom la ñuy wax siin su tooy. Xam nga nag siin yi am na ñaar. Gis nga bii gaa yi ngi koy waaye waxe siin su wow, naan sa rek. Bii ñu jël tey nag, bii ñu jël tey nii nag, kon moom la ñuy wax siin su tooy. Li tax mu tooy nag, li tax ñu naan siin su tooy nag, gis nga kon mooy ñetti tomb yi ci nekk. Loolu moo tax bàyyi xel la. Kon fii yaa ngi am sa, gis nga fii nga am sha. Li tax alif gii nii moo ko xëcc. Nga am si, fii nga am sii. Li tax yaa gii moo ko xëcc. Su, fii nga am suu. Lu tax waaw gi moom moo ko xëcc. Waaw gi moo ko xëcc. Waaw googu ñu xonqal moo tax nga ne suu. Léegi nag comme fii moom danga amoon cha kese, fii ñaar lay doon, nga am chan, doublé ko. Fii gis nga fii si rek nga amoon, fii nga doublé ko mu nekk shin. Fii nga amoon su kese, nga doublé ko mu nekk sun. As, as. Ñaar yi moom ci la bokk léeg-léeg ci ni ñuy jàngale ca njàngalem cosaan, waaye man moom maa ko génne rek. Kon cha, sha, shi, shi, su, suu, shan, shin, sun, as, as. Léegi nag am na ay araf yoo xam ne jàngoon nañ ko, mu mel ni araf yooyee ñu jàngoon ba pare nag, mën ngaa xool naka ngay def ba mën cee am bind. Comme jàngoon nga lii mu nekkoon a, jàngoon nga lii mu nekk ah, jàngoon nga lii mu nekk ma, jàngoon nga lii tamit mu nekk du. Léegi nag kon ñeenti araf yi naka ngay xam nga nii nga ko jànge woon bañ la koy jàngal ci tableau bi. Léegi nag soo ci bëggoon a amu tur, naka ngay def? Léegi dinañ jël alif ga mu nekk a, gis nga ñu jël kii indi ko. Tey lii duñ ko wàcce, dañ koy tàllal mu nekk ah. Ñu dem jëli miim ga ba tey, kii duñ ko wàcce, dañ koy tàllal mu nekk ma. Gis nga ñu jël quatrième bi mooy deel gi mu nekk du. Donc kon buñ la binduloo woon Ahmadu lu weesu tey war nga kaa mën a bind. Nii lañ koy bindee, Ahmadu, Ahmadu. Gis nga kon lii daal moom moo nekk nii rek. Lii rek ngay taqale mu jeex, taqale fii, taqale fii, gis nga nga daal di am Ahmadu. Noonu lañ koy bindee. Mën nañ jël beneen, beneen, beneen ci misaal ba tey. Muhammadu, boo jëlee miim ma, gis nga déet maska lonku mu, gis nga moo nekk nii. Au lieu que nga xëcc mu wàcc, mais da ngay def nii, après nga defaat nii. Gis nga xa mag yi nga amoon fii moom ngay indiwaat fii rek, mu nekkaat ma fii, mu nekk du. Gis nga Muhammadu. Sàdda gi ñi yittewoo lool nañ ma ko baal, xam naa taxumaa jóg. Mu xa ma du, gis nga ko noonu rek ngay ràññilee yépp ba mu jeex. Gis nga kon tey bii.